Ñu leen di la ziar.
Maa ngi lay fay, mon fils.
Ginnaaw bu la jaalee Double Less mu génn àdduna démb, ni lay laaj rek démb bi nga yëgee xibaar bi, ndax nga ko dundee?
Waaw, mu doon xibaar bu métti lool, waaye nag loolu ak àdduna ñoo ànd, ndax moom grand la boo xamante ne nii ay at a ngi nii mi ngi tëdd, te ay nouvelle am dama ci daan jot, ndax moom sama xarit la woon. Baabu bërki dem bi ñu waxtaanee la ne ma Double Less mi ma gis Yàllaa ci des. Moo tax bi ñu xëyee na ma gaañu na, moom laa njëkk a woowaat, ndax toujours da ko doon nemmeeku. Ndax xam nga moom bi mu feebaree, baabu la dénk ay doomam, ñoo leen moo leen di signal, moom la bindal procuration. Mu doon koo xamante ne nii sagu réew mi la woon, ndax lora mat neuf fois doon na ko champion d'Afrique, médaille d'or am na ci loram. Lim am ci ay médaille d'or amul benn mbër wala benn athlète bu ko am ci Sénégal. Jeux olympiques Séoul, Montréal, fu ne dem na fa représenté fa réew mi. Moo tax émission bi mujj def sax, bi ma yëgee ne dafa feebar, doon naa wax état bi ñii dañ leen a war a taxawu, ndax ñi sagu réew mi lañu. Ndokk nag ba mu amee ay doom yoo xam ne xaaruñu ci kenn, dañ ko taxaw. D'ailleurs léegi rek bi ma wootee ñu ne ma ma nga golf ca jàkka ja ca kër koñu Balla Gaye, ña ngi koy defar pour indi ko fii ci Yoof, di ko ñaanal rek Yàlla xare ko aljanna.
Doguma la sax, mais père, dañoo gis ne ci làmb instant yi ñu ci feebar dafa bari, ku neen Mbaye ak Loum, Pape Diop Boston tamit fan yii paas ñu naan daf feebar. Est-ce que tamit tey yoon warul def ñu nekk ci làmb ji, autorités yi ñoo jàppale ñi xam ne yàgg nañoo yóbbu drapeau làmb, ñu jàppale leen?
Waaw, loolu cri de cœur boobu toujours ñu wax ko, nañ leen di bàyyi xel, bàyyi ba mu génn àdduna ñu leen di dëjal, di sonn ca dëj ba. Moment bii ñu mel noonu nga xam ne représenté fu nañu réew mi, di sagu réew mi, buñ feebaree nguur gi war nañ cee gis seen loxo, rawatina ñu mel ni Double Less ak ñu mel ni ñoom. Waaye daal perte bu mag la, ndax Double Less lu ne def na ko ci, wax naa ko léegi ci plan de carrière am au niveau international. Fii ci Sénégal il est le plus titré, mooy li mu am ci médaille kenn amu ko, te doxewu ko, waxewu ko. Ay doomam, gis nga Balla Gaye 2 mi bi mu toppee mbër gi, ndax moom bi mu toxoo Géejawaay dem buun, Balla Gaye demul, dafa toog moom buun, ndax ne dafa toog Géejawaay ne moom la gën a miin. Sa Thiès moo ne ca moom fële ca buun, moom la yar. Moo tax mais dafa bàyyoon Balla Gaye ak turandoom, fa la doonee champion, fa la doonee roi des arènes. Mais ci ngorom mënoon na rek bi mu créé école de lutte am jël doomam yóbbu, mais da ko bàyyi fa mu yaroo ak ka ko yar ak ka ko jàngal bëre, muy Balla Gaye 1. Waaye tey Double Less fekki na ko. Jacques Diène la débuté, mais ba tey bi Jacques Diène gaañoo ci lay koy doog a jël doon manager moom Double Less. Bi Jacques Diène dee ci la doon manager. Waaye Sa Thiès nag moom moo ko yar, mu ne ci école de lutte Double Less. Bi mu feebaree nii ci la doog a jël baabu jox ko muy signeel ay doomam. Ba tey Yàlla ñëw ci kawam. Mais grand la boo xamante ne ni grand bu baax la woon, sagu réew mi la woon. Ba pare yar doomam ci jom nag, ndax lam doon wax man bi mu mujj waxtaan ak moom ne na ma Balla Gaye 2 Sa Thiès bëgg na ko lool, ñu bëggante ñoom ñaar, mu ne ci këram. Mais Sa Thiès dafa waram yëfi boppam, ndax ku ci ne da nga yor njaboot. Xam nga loolu boo ko loolu xiirtal xale bi ci job la. Ba looloo tax Sa Thiès moom jënd kër di tabax. Kon moo lay wan ne moom éducateur la woon. Dafa yar ay doomam, wan leen ne xale doon xale du tee am jom, ba ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci yoon wi. Kon nag dañ leen di ñaanal rek ñu dese barke bi, mais loo ci mënti dégg perte bu mag la ci réew mi, waaye perte bu mag la ci njabootam.
Ñu lay jaajëfal, kàddu yi rafet na, macha Allah.
Waaw, di ko ñaan rek Yàlla xare ko aljanna. Moom suma mag la, suma xarit la woon. Ji nga bi lig tëggee combat Sa Thiès ak Siteu bi ñuy dem, daf maa woo, te mënoon na ne sama mbër mooy bëreeg doomam. Moom moo ma yóbbu Mbuur ñu jëlee avance, moom ma yóbbu Mbuur ñu jëlee avance ci Luc Nicolaï. Biñ paree ñoo àndaat ñëw. Suñ mosaan ñëw CNG bay ñibbi, damay wax nañ jaar syndicat. Bu ñu demee orange yi di jóge Casamance, damay wax moo gën yeneen orange yi. Day jënd jëndal ma ci ne ma rakk na ñibbi, lii dee ko faratal ak soow piir. Xam nga yooyu dafa am solo. Te bëri na bu mosaan am tiraillement diggam ak CNG ñuy xëccoo, Man sama mag la, mais damaa rusoon su ma dama daan wañaar loxoom sax ci lu ko neexul, te daf may fekk si. Dama koy ñaanal rek, Yàlla ko Yàlla xaral jàmm.
Mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.